تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذرهم يتمتعوا فسوف يعلمون. ما قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأ وقالوا يا أيها الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.
الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، وبه أظهر الله تعالى فضل آدم عليه السلام على ملائكته وأمرهم بالسجود له كما صومي، كما قال الله تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ هل يستوي الأعمى والبصير؟ هل يستوي الظلمات والنور؟ ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، نحييكم بتحية إسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, gannaaw biñ sante Yàlla, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel télévision bu mag bi nga xam ne mooy Somo TV, nga xam ne ñépp gis nañ seen yitte ak seen bëgg-bëgg ngir dara waralu ko lu dul njub. Yal na leen Yàlla barkeel ak seen directeur bi yépp. Mais ñu ngi jaale Papa Malick Sy waa Tiwaawan, ñu ngi koy jaale xalifa bi fa ne, di jaale suñu papa, suñu sëriñ, muy Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana, mu dëkkaaleeg baayam ja, dëkkaaleeg turandoom, dëkkaaleeg soppeem ba, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mboolem kum fa fekk. Di jaale suñu yaayi sëriñ muy Seyda Faatumata Zahra, nga xam ne moom rek doy na ci njub, moom rek doy na ci royukaay. Buñ laajee ku mu jur, ñu ne Cheikh Mahi Cissé, ku mu jur Cheikh Imam Hassan Cissé, ku mu jur Seydi Aliou, Cheikh Ahmad Tidiane Aliou Cissé. Loolu doy na tegtal. Kuy borom këram, ñu ne Seydi Aliou Cissé, kuy baayam, ñu ne Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Kon yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Dina métti lool parce que jëmm yi tàmmoon nañ leen, xol yi bëggoon nañ leen, waaye tey Yàlla def na wéetaay am. Waaye Yàlla moo ne li ma bëgg rek mooy am, te ñun bëgg nañ Yàlla comme lu mu bëgg rek bëgg nañ. Kon mbokk yi, tey seen soppe ngeen toogalaat, Oustaz Aliou Ndiaye, ñu gën ko xam ci Soldaaru Baay. Buñ fiy mujj, ñu ngi nekkoon ci nde seen émission bi nga xam ne Ndaw ak Diine si ngeen nekkoon. Biñ fiy mujjee ñëw, ñu ngi doon jàng wa yajibu alayhi hifsul basari mina nasari ila harami wala yahilu an yansura ila al muslimi bi nasarati tuxsi. Mais biñ fiy mujj, ñu ngi doon jàng leçon bi nga xam ne mooy mu ngi naan jullit dina aram ci jullit muy xool jullit moromi jullitam xool boo xam ne daf koy lor. Foofu lañ yemoon, waaye tey dañuy continuer. Ñu ngi jàngale beneen leçon bi nga xam ne tey mu ngi naan wa yajibu alayhi hifsu jami jawaarihi mastata. Mu ne wa yajibu, war na, alayhi, ci nit ki, maanaam doomi Adama bi yow lay jàngal. Mu ne lii lu la war la, mooy nga moytu nga wëttu sa mboolem cër ci loo xam ne du loo xam ne jaamu Yàlla la. Maanaam sa loxo bi nanga ko yar ba buy jël, na jël loo xam ne lu ko lew la, na jël loo xam ne lu ko dagan la. Sa gémmiñ nanga ko yar ba loo ci génnee na doon wax joo xam ne wax ju jub la, wax ju teey la, wax ju daw dal la, wax joo xam ne kum fekkoon nga mer dina la gifloo, waaye wax joo xam ne kum fekkoon nga réer dina la gindi. Kon loolu la lay fay jàngal. Mu ne ak lan? Sa loxo nang ci bañ a lor kenn, waaye nang ci bañ a dimbale kenn ci sa doole. Loolu nang ci bàyyi xel. Nga dem ba ci sa kanam, bul ci sëy kenn koo xam ne du sa jëkkër, wala bul ci sëy kenn koo xam ne du sa jabar. Loolu nang ci bàyyi xel. Te na nga bàyyi xel ne tamit yow nit ki da nga war a yaru yaru goo xam ne da nga war a jël exemple ci gaz wala ci ànd cuuraay bi nga xam ne mu ngi ci biir néeg. Gaz de mu ngi ci biir néeg bi, waaye dañ ko yar, moo tax boo ko bëggee yokku da nga koy yokku, soo ko bëggee wàññi da nga koy wàññi. Waaye ute nag safara bi nga xam ne dafa jóg rek bëgg a lakk kër gi. Boobu bu ngeen yéexee dina jeexal mboolem loo xam ne maanaam matériel la ci biir kër gi. Kon na ngeen ci bàyyi xel. Te bokk na ci yar sa bopp bañ a wor, bañ a fen, bañ a toppee niti intérêt.
Loolu yëpp ay jikko la yoo xam ne nit war na ci def kémte lay kàttanam. Mu ne an yuhiba, wa an yuhiba, booy bëgg, lillahi, na doon ngir Yàlla. Waaye léegi nit yi tey bari na nit ñi ku ñëw si yow jooyal ba bëgg a dee, ñaxtu, jaral ko mu feebar, mu ne dalaa bëgg, bugg la, fekk boppam la bëgg. Dafa gis yow loo xam ne looloo ko ñor, dafa gis yow loo xam ne looloo ko neex, waaye yow moomu muy naan dalaa bëgg, bugg la, intérêt la la toppee. Dem nañ ba léegi toll nañ ci jamono joo xam ne soo amee ñëpp la jur, waaye boo amul kenn juru la. Kon loolu ay bu fekkee ne ñu ngi woote mbëggeel ne ay jullit lañ, loolu bokk na loo xam ne du bëggante Yàlla tax. Nit ki bu dee da nga ko bëgg te Yàlla tax, suñ la laajee loo ko bëgg, doo ko, loo tax nga bëgg ko doo ko mun a wax, parce que doo xam lu xew, parce que Yàllaa fa ne, te fu Yàlla ne dara du fa ne lu dul moom. Kon nit ki bu bëggee nit naan lii la, laa la, intérêt la. Waaye mbëggeel dëgg, koo laaj diw sa jëkkër loo ko toppee, jabar boo ko laajoon loo toppee sa jëkkër, rongo ñi dina tuuru, parce que du ko xam. Jëkkër boo ko laajee loo bëggee sa jabar, du ko xam, du ko xam, du la mun a wax exact lii la. Waaye loolu laa la bëggee, sa solo ak sa musóor wala sa solo wala sa melokaan, loolu moom du dëgg. Kon nañ ci bàyyi xel. Mu ne wan yuqida, sooy bañ na nga bañ ngir Yàlla. Léegi nit ñi bañatuñ ngir Yàlla, ku ñàkk lañ bañ. Boo nekkee ci famille amoo alal, yow lu réer yow lañ koy jiiñ, loo déggu rek dañ laa gis noppi. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel. Wala yaa ngi bañ nit ki ngir li mu am amoo ko, ni mu mel meloo ko, li mu yor yoroo ko, wala li muy sëy ak jëkkëram jàmm boobu sa moo la neexul, wala ni muy doxalee digganteem ak Yàlla loolu moo la neexul, wala ñàkk bi mu nekk looloo la neexul. Waaye au fond bañoo ko ngir Yàlla, da nga ko bañ ngir bëgg-bëgg àdduna, da nga ko bañ ngir mbiri yoo xam ne yow yaa ko waroon a am amoo ko, mu doon wërsëgam, looloo tax nga bañ ko. Loolu nañ ci bàyyi xel. Mu ne wa yarda lahu, booy gërëm nit ki na nga ko gërëm ngir Yàlla tax. Waaye léegi nit ñi képp ku ñu gërëm rek da leen munal. Bëri na ci nit ñi bokk du ñu gërëm nit ki ngir li mu nekk ci njub, du ñu gërëm nit ki ngir lim leen bëgg, du ñu gërëm nit ki ngir yar bi mu leen yar, bi mu yar njabootam, du ñu gërëm nit ki fonk bi mu leen fonk. Ñoom nan lañ koy gërëmee? Mooy matériel bi nga xam ne jóge na ci ñoom di jëm ci ñoom. Ñoom loolu lañ koy xoole, te loolu taxul ñuy wax. Mu ne wa yaxdaba, booy mere, booy bàyyi, lahu, na doon ngir Yàlla kese. Sooy bàyyi nit ki na ko Yàlla rek tax, bu mu doon intérêt, bu mu doon melokaanam, bu mu doon jëf jum la jëf, bu mu doon ànd bi ngeen doon ànd ak lu munti am rek. Soo koy bàyyi, bàyyi ko gis ko benn muy fen wala muy sàcc wala muy lor nit ñi, parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jàngale ci ba benn xadis. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi fay jàngale, mu ne: man rada an xirdi aqihi rada Allahu an wajhi naaru yowmal qiyamati. Allahu akbar. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yaa ngi jël sa deru morom wala sa yaramu morom teg ci lu ñaaw, bu yowmal qiyaamee Yàlla dina diri sa kanam ci safara. Te Yàlla lu mu wax def ko. Moo xam nga dofloo ko, yaa xam liggéey ku mu dof, yaa xam wàññil wërsëgam, yaa xam feebar loo ko, yaa xam yàqal deram, yaa xam sosal ko, yaa xam lépp loo xam ci mbon wala ci kàccoor nga ñeme ko ko teg rek, yow def ko. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jël jëf ju ñaaw teg ko sa moromu jullit, moo xam nga liggéeyloo ko, liggéeyloo ko te feyoo ko, moo xam nga liggéey ko, moo xam nga dofloo ko, moo xam nga tas yaakaaram, moo xam mu jox la alalam nga tëdd ak moom, jàpp ne loolu bakkan rek la ak intérêt ak li nga ko ëpp doole. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yomal qiyaame Yàlla dina diri sa kanam si safara, maanaam keroog bés penc, maanaam comme ni oto di dawee ci tali, pneu oto bi ni muy dawee ci kaw si tali bi, noonu la Yàlla di jëlee sa kanam di koy diri ci safara, te loolu dara jaru ko. Tey loolu nañ ci bàyyi xel. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci beneen xadis, mu ne, mu ngi naan ci beneen xadis, man suñ ma laajoon tey jamono ji ak dëkk bi ak réew mi luy seen jafe-jafe wala lu leen indil gàllankoor bi, dinaa leen wax. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne, xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kullu muslimun haramun damuhu wa xirduhu wa maaluhu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na araam na ci jullit yépp Si jullit bu ne nga jël sa, nga tuur sa deretu morom, moo xam nga jam ko paaka, moo xam nga boole ko ay nit ñu koj ko, benn ñu dóor ko wala benn ñu agressé ko. Te tey foog naa boo compté woon Sénégal, boo ne 30 personnes lañ, wóor na la ne 15 personnes yëpp ay agresseur lañ. Dara waralu ko lu dul bakkan. Cinq yi des ñu ci ëpp intérêt la ñuy toppee nit. Mu ne tey jëf yu ñaaw yi ñuy jëf yëpp, jam xale wala rey nit, loolu yëpp tuur deretam dafa araam. Mu ne wa xirduhu, gis nga xadis bi moo la waxoon bii gën na ko dëggal ak jëmmam. Moo xam nga jël wax ju ñaaw teg ko ci jëmmam, moo xam nga tas yaakaaram, moo xam nga liggéey ko, moo xam sëy bu ñuy sëy la nga tas sëy bi, moo xam ànd bi ñuy ànd la te Yàlla tax nga yàq ànd bi, moo xam si li muy liggéey la nga yàqal ko ko, moo xam juboo bi mu jubóog ay waajuram nga yàq ko, moo xam nga tàqali ko xelam ba muy toog ci mbedd mun a lekk lu salte, parce que ku xelam teeyul rek kooku bokkatul ci nit ñi. Waaye ku xelam di teey kooku nit la. Man lekk barki démb mënuma ko lekk tey, mais sama xel day teey. Mais ku xelam teeyul, boo ko fi tegaloon lekk barki démb mun na ko lekk parce que yëgu ci dara. Képp ku àdduna jaral nga teg nit loolu ba mu tàggoo xelam, wala nga fexe ko dëddaleeg waa këram, loo ci def xamal ne lu raw di nga ko dund. Loolu nañ ci bàyyi xel. Mu ne wa maaluhu, ak alalam. Tey bëri na koo xam ne ñu ngi lay yàqal deram ba alalam bu la mayoon 100 francs sax da nga koy rus a jël, parce que lu tax ñu ngi naan soo xamoon diw ni mu amee alalam. Promotion la. Bu dee jigéen la buy daan doole, ñu ne day jaay boppam. Su dee ndaw la boo xam ne mu ngi bitim réew di lay yónnee xaalis pour nga tabaxal ko, nga takkee ko ñaareel, wala nga jënd ci kër, mu ñëw def na fa ay 10 at wala ay 20 at wala lu ko ëpp, nga tëdd xaalis bi, nga ne yaa ngi ci sa bakkan. Wala nga gis koo xam ne bi muy kurtu karta ñépp gis nañ ko, te Allahu latifu bil ibadi yarzuqu man yasaaw, keneen wërsëgalul nit ñi ku dul Yàlla. Mu sonn ci njub, moo xam ci Cheikh Sarr Somo la, sonn ci lii caméra yii di yàqu yi, mu ci am ay nit ñu koy war, muy gis lu ko métti ba bés ñëw, teraanga ñëw rek nga dégg ñu naan promotion la, wala moom est-ce que amul ku mu rey wala amul ku mu dóor ngir salteel alalam ba nit ñi daw ko. Parce que boo amee alal te amoo nit ñi, wallahi sa dund tumuranke nga. Dara gënul foor nit. Dajaleel milliard. Benn boroom xam-xam dafa ne bul yaru ngir sa soxla, maanaam nga won nit ñi yar ngir sa soxla rek tax nga yaru, soxla bi weesu nga delluwaat si ni nga meloon. Déedéet, yow yarul boo joxal nit ñëpp cër, boo jox cër koo xam ne yellawul cër bi, bés boo amee xew ñëpp teew. Waaye nit ñaaka ñoo am fulla seen bopp tey, koo ci yëg mu yëg la, koo ci fonk mu fonk la. Waaye nga mu jaral la nga naan diw ni Yàlla binduñu ngir caaxaan. Wa zuxriyatu, ak reetaan, reetaan di ree. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ree bu bëri day wowloo xol, na ngeen ci bàyyi xel. Mu ne wa zina, ak njaalo, njaalo baaxul. Wa nazaru, ak xool, ila ajnabiyati, ak jabaru jàmbur, jabari jàmbur nga koy xool, doxin beeg solin beeg lu sa yoon, maandul, takkil jabar. Wa tala suusu bi kàllamiha, ak lekk alali, wa tala suusu bi kàllamiha, ak bànneexu ci waxam. Waru la, jekkul sax. Ak ab métti ñu ne jabari jàmbur romb na fii, jabari jàmbur boobu romb fii de, diw de maag mu mus nañoo tëdd, gàcce la. Wala say doom taxaw ñu ne ak kii de mus nañ ko bett ak jabaru diw, rafetul, du lu nit war a ndamoo. Te gis ngeen yowmal qiyam, safara bu gaay yi maree ba ñu war leen may ndox, ñi nga xam ne ñu ngi doon jaay seen bopp, seen mani yooyu ñoo doon laalante, ñoon lañ leen di defal ndox, ndaw luy xeeñ. Buñ ko tànqee pour indi ko, xet gi rek waa safara dañuy naan malaaka bi ko war a indi, doy na ndax xet. Te képp ku musa njaalo, ndox boobu dinga ci naan. Yàlla mii ma gis lu mu wax dina ko def, lu la neexu defal, waaye moom billahi lazi wa rabbul kaabati, Yàlla lu mu wax dina ko def. Mu ne wa aqulu bi amwaali naasi, ak di lekk alali nit ñi, bi xayri tiibi nafsin, si lu dul seen teewaay bakkan, di lekk alali nit ñi ci ay diil wala ci ay nax. Moo xam mu dénk la alalam nga tëdd ak xaalis, moo xam nga yoreel ko bor bañ koo fay, Mu ne bi wa aqulu bi sifa ak lekk ci ram, maanaam ah yow kaay Somo TV, balaa nga faa liggéey faaw nga joxe lii, frais de dossier yi nii ak nii, fekk dara du ci dëgg. Di lekk loolu bàyyi ko. Aw bi diini wala jaaree ko ci diine bi sax, boo waree def lii, comme xam naa sama classe yi, sëriñ bi, sëriñ si, war ngaa génne lii, war ngaa def la, war ngaa def la, parce que nit ki gëm na soxlaam, jàpp na ne foofu la aajoom di faju. Yooyu na ngeen ci bàyyi xel. Mu ne wa taaxiru salaata ak yéex a julli aw an aw xaatiha ci waxtoom, loolu na ngeen ko bàyyi xel. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen di sant. Seen soppe la woon, seen xarit Oustaz Aliou Ndiaye, ñu gën ko xam ci soldaaru Baay. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm sama sëriñ Mawlaaya Cheikh Ousmane Cissé, di gërëm Cheikh Ahmad Cissé bu Imam Assane Cissé, di gërëm sama xarit, sama rakk Lay Sekk, sama bàjjen Ndey Jena ba, maa ngi koy gërëm ci France. Maa ngi gërëm ñëpp koo xam ne yaa ngi may bëggee. Ñi nga xam ne bu leen fàtte di abonné ci site bi, bàyyi leen ci xel ba Baye Assane Ndom, sama soxna, mention spéciale Zeyda Roqee Sène ak waa këram, papam, maa ngi koy ñaanal Yàlla goro yoo xam ne sonaluñ la ci dara, Aziz Sène, Assane Salaan ci Italie, ci France, bawuma kenn, Baye Jimba Touré. Maa ngi nuyu suñ soxna bi nga xam ne mu ngi Mauritanie, jàmbaar, ku am dignité, ku am fulla, ku doylu, Zeyda Khady, jigéen buñ na war a roy nga, parce que ku bëgg li ngay def nga, ku bëgg sa jëkkër la, moo tax nga takk sa sër, génn sa réew mi ngir daan doole, ngir sutura sa jëkkër. Kon yàlla na la Yàlla dimbale. Maa ngi gërëm waa Simon Bambara, ndaw yeeg, mag yeeg, borom dëkk yaag, sama papa yeeg, sama yaay yépp, baw ma leen. Waa Gambie, sama yaay, sama trésor, bëgg naa la lool, yaay dundal. Sama papa maa ngi koy ziare, Mamadou Ndiaye, mu ngi ba Kafountine ak waa Joal Fadiouth, bawuma kenn. Di gërëm mboolem koo xam ne sama ami nga, yaa ngi may seetaan ci li ma yëg, ci li ma yëgul. Man soldaaru baay, maa ngi leen di gëñal ci imam Assane Cissé, bëgg bi ngeen ma bëgg, bëgg naa leen lu ko raw. Waa Simon Bambara, ndaw yi nekk bitim réew, Ablaye Tall, Abdou Touré, Pape Aliou Ba, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen di gërëm. Gis naa seen ñaan, gis naa seen alal, gis naa seen dimbale ci man. Kontaan naa ci waa Simon Bambara, seetaanuñ ma te weetu ma. Ba jeunesse yi Simon Bambara yépp, mag ñeeg jigéen ñépp, xam leen ne soldaaru baay yéen la am, yéen la bëgg, yéen lay tiitaroo. Wallahi la awma lu leen gën te bëgguma ko. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Imam Alaaji Géey, duma la fàtte, yaay sama ustaas. Wallahi la ku jub nga, ku ragal Yàlla nga, ku maandu nga. Kon mbokk yi, Diop Fall du ma ko fàtte, Somo TV, Cheikh Sarr ak sa ñi tiimoon caméra bi yëpp, bég naa ci ñëpp, damaa kontaan ba xaw ma lu may wax.
تلك آية وقرآن ربما كفروا لو ذرهم تمتعوا فسوف يعلمون ما قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأ وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.